Dinañ ñëwaat léegi ci prix bi, mais dañuy ñëw directement ci deuxième point bi nga xamante ne moom la ñu war a waxtaanee, muy diggante Franc ak Bombardier. Combat bi dafa taxaw, Papa Sow. Ñu bari jàpp ni combat bi Franc Quench la waroon a doon. Yéen waa Jàmbaar, ndax loolu moo nekkoon seen cible, Bombardier moo nekkoon seen cible, wala dox ngeen Franc ak Quench?
Waaw, d'abord balaa may ñëw, damay ñëwaat ci journée le 4 bi quoi. Journée le 4 bi dañ cee am espoir sûr bu bëre.
Waaw, Garga 2.
Muy Garga 2 aussi, ah. Nekk ku bokk ci làmb nag, xëy na gàllankoor du ñàkk. Nga jékki-jékki sa làmb taxaw. Làmb taxaw lu yàgg. Mu am combat boo xamante ne Garga nag dëkk diggante Guédiawaye ak Parcelles. Comme ni Diaw woote noonu laa koy wooteel. Di wax ñoom ku mel ne ministre Néné Tall, ku mel ne Lat Diop, waa kër Amadou Baye, ku mel ne Mansour Ba ak ñoom Père ba ñëpp. Dañoo bëgg gars yi jàppale ko. Mu def une forte mobilisation, waa Parcelles yëpp génn ànd ko gunge ko. Mu dem jëli ndam li, incha Allah. Loolu la ñu koy ñaanal quoi. Maa ngi ci woo ñëpp nag, maa ngi def appel bu mag pour doomu Parcelles yëpp ñëw ñu gunge Garga 2, incha Allah rabbi, mu jëli ndam li quoi.
Moom pare na physiquement, pare na.
Non, macha Allah, moom xam nga daanaa lu bëre moom boo ko yeewee guddi sax mu bëre. Ndax moom ñoom Parcelles yëpp dañoo d'accord ni génération moom moo ci dàq bëre. Mais nag xam nga di nga toog lu yàgg doo bëre, mais comme que ci kalaaf dugg sax man alhamdulilah. Bu duggee ci kalaaf moom day am compétition toute une année.
Waaw waaw.
Dana am compétition fii ak compétition bi di jeex moom, xam naa moom dootul neex deret. Ndax mi ngi ñëw, doole ji mi ngi ñëw. Lépp ndax ñu dañ ko forcer sax mu bëre. La Abdoulaye Ndiaye Garga 2 semaine bi yëpp mënul entraîner ndax feebar tooy.
Waaw. Si jël naa ko démb, wax na ko.
ko dem dama nga sant ay Perfusion mu forcé entraîné waat démb ak tey la entraîné waat. Ndax bañ a yàq journée bi. Te it bon, xam nga ku gis temps yi làmb xam ne ku deful rek waroo yàq ci làmb fu mu nekk nii. Moo tax.
Mais Papa Sow, yow Moussa gi war ngeen dimbali mbër yi. Mbër yi et puis ñu ngi def slogan bu doy waar. Bëre ba pare daan wala ñu daan nga naan damaa feebar rek, sama faar dafa damm ak yooyu dafa mauvais. Il faut que sport bi ñoom dañuy yem ay suuf, di yem ay weñ.
Ciy per.
Di def loo xam ni mën na sax rey mbaam wala fas. Ngeen di def émission yoo xam ni di conseiller mbër yi nan la ñuy lekkee, nan la ñuy naan, nan la ñuy entraîner, nan la ñuy récupérer. Sonn nañu ci bëri ba pare sama faar dafa damm, dama wuti woon médical. Xam nga combat wu Garga bi lu ci mën a xew, ñu ni papa moom bëri woon na, indi woon na defet ba pare. Xam nga ni nga defet maanaam tey bu doon sama sago perfusion yooyu tooy gi yëpp da nga koy nëpp. Waaw, non, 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 dañu waxtaan rek, dañu
Non, daa wax ne dafa tooy rek, dañoo bañ a yàq.
Tooy gee yooyu yëpp na ko nëbb, dañ koo jox xaalis. Moo war a xam ne muy entraîné, di suppulu, di nelaw, am médecin. Allons-y, continuer.
Ah waaw, jërëjëf, maanaam monsieur.
Ñu koy defal appel bu solennel na ko Parcelles ak Guédiawaye yëpp jàppale. Xale bu yaru la, ku yaru la, ku am personnalité la, ku am dignité la teg ci. Garga kenn du ko xam, kenn du ko dégg ci dara, kenn du wax dara, du wax soxlaam, du def dara. Moo tax daal bon, ñu mën rek mooy ñaanal ko rek. Képp comme autorité nga dëkk Parcelles rek, na nga ko jàppale. Rawatina Guédiawaye nag, ñu am ministre des sports mu war a jàppale doomu Guédiawaye comme ku mel ne ñaar ñooñu, mu boole waale ci Garga 2 aussi tamit. Loolu moom ñu ngi ko wax Lat Diop, di ko wax nitu Lat Diop yëpp, ñoom Omar Mbaye ak ñoom Gora Mbaxal ñëpp. Nan ne Lat Diop daal na jàppale suñu waa ji. Tall aussi tamit na ñu koy teg ci loxo Dabaax, frère u Neneen Tall, nan jàppale Garga 2.
Message bi jàll
Côté Mansour Ba ak ñooñu moom, loolu man sama yëfu bopp la, waa Parcelles Amadou Ba. Loolu dinañ fexe tout daal ñu jàppale xale bi. Ndax soxla na ko quoi.
Mu mobiliser. Aywa, combat bi ngeen taxawal, Jàmbaar Production.
Waaw. Kii Franc ak Bombardier. Lu tax Jàmbaar Production dugal ci boobu ba léegi nag, xam nga ni mi ngi bëgg a yàgg. Franc, Gaston mi ngi koy utal combat. Mi ngi bëgg a yàgg tamit, Franc, Jàmbaar mi ngi koy utal combat comme xale Parcelles yëpp. Ndax boo xoolee keroog Siteu Lac de Guiers kañ la woon? 5 décembre wala novembre?
19 novembre.
19 novembre. La veille rek gis nga kii defoon na fa benn déclaration muy Makan, ñu koy nuyu au passage, di nuyu suñu papa ji aussi Gaston Mbengue quoi. Waxoon ni bëgg ni Franc ak Eumeu Sène, mais antuwul. Mais boobu tamit Franc mi ngi xaar. Franc mi ngi xaar. Ñun lu ñu mënoon ci Quench, am na fu ñu ko fekkoon, am na fu ñu yóbbu baax bi, ndax Quench la ñëpp bëggoon. Quench Franc moom ñëpp moo lañ bëgg. Muy Gaston, muy Jàmbaar, muy keneen, muy keneen. Mais xëj na antuwul, am na lu ñu fayoon. Gaston am na leen lu mu tegaat fayaat leneen. Mais aussi tamit dunoo jëm ci loo xamante ni label Gaston label la. Labelu Jàmbaar aussi label la. Il faut nga am produit bu baax mën ko teg ci sponsor, ñu mën la sponsoriser. Di Gaston bëggee ay journée yu baax, Jàmbaar tamit da koy bëgg, mais xëccoowul.
Dëgg la, dëgg la.
Bi ñu demee ba làmb waa ji mu ne moom gis na lu ëpp li ñu ko fay.
Moom Quench.
Waaw, Quench wax dëgg Yàlla Jàmbaar am na lu mu ko fay. Bi ñu fa paree tamit kii Gaston Production am na lu mu ko fay. Père Gaston woote na ak ku mel ne Mame Père ba, déggante nañu, waxtaan nañu.
Maam père ba revenir nañu. Bu ñu toogee añ ba pare la woo Mansour di ko expliqué: ah man de maa ngi dégg sa père Gaston ci nii ak nii ak nii. Ñu ne ko ñun ñu ngi woon ci lii ak lii. Moom proposé woon sax nan bàyyi non non bàyyi leen Gaston mu tëgg ko. Mais aussi tamit Gaston bu tëggee tamit Franc aussi ñun duñ dese dara tamit. Bu ñu gisoon nag Franc am lu ëpp loolu tamit dañ koy bàyyi Franc. Mais Franc aussi tamit dafa jël part ne moom bu sañoon jàmbaar lay bëreel. Franc da ne moom bu sañoon moom li ko gënal mooy Gaston papam tout ça, mais moom Franc moo ne moom jàmbaar la bëgg a bëreel. Jàmbaar la bëgg a bëreel ndax féete gi gis na ni presque produit yi moo ci des. Franc moo fi des comme benn produit boo xamante ni tey produit bu baax boo mën a yóbbu ci ay kër ñu ne la dama am combat Bombardier ak Franc ñu mën a sponsoriser. Yenn combat yi nag neex na lool, ñoo dàq trop. Mais man sama part personnelle, man dama leen bi ñu amulee Quench, man dama leen orienté woon nan dem seeti Alioune Seye 2. Ma ne c'est un bon combat.
Si si, ba tey.
Man fa laa li ko orienté gars yi. Mais bu nekkee ci mbooloo, bon, da ngay wax kii wax kii wax kii wax, ñun jàmbaar noonu la ñuy doxalee. Kii day wax, kii wax, kii wax, ñu dajale ñu ñëpp. Après ñu ne ah non, kii ne nan def lii, kii ne def lii. Ma fekk si gars yi ci loolu, nan dem seeti Bombardier. Bi ñu seetee Bombardier tamit, mu Bombardier tamit moom lu mu amoon peut-être Franc ko gënal. Ndax fay nañ ko ci Serigne Ndiaye 2, fay nañ ko ay yeneen. Mais moom it bëgg a bëreeg Franc moo ko gënal. Ndax moom dafa waxoon de moom Bombardier ay li ma déggoon dafa bëgg a bëreeg Sa Thiès, Franc, Reug Reug doog a bàyyi. Moom loolu tegoon. Comme ni Modou la waxee, su ma jëlee roi des arènes bi dootuma bëreeg benn revanche, ñoo musul bëre laa bëre, rawatina xale yi. Moom it loolu la tegoon. Ay tamit du mën a waxtaanee nag ci benn journée la rek, yàggul après combat bi taxaw. Mais nekkul nag xëccoo boo xamante ni dañuy xëccoo certes, mais dañuy xëccoo ci ngor.
Parce que dañu dégg ci camp ñu ni, parce que prix bi sax gars yi tudd nañ ko 15 millions ngeen fay. Gaston fay na 18 xaw ma 20 yaakaar naa ah.
Waaw, fay na ko côté boobu.
Waaw, 18 xaw ma 20.
Maanaam Gaston fay na lu ëpp li
Fay na lépp loolu.
Waaw.
Mais loolu nag mu
Moo tax ngeen yéen ngeen mujjee bloqué Franc.
Non, bloqué Franc, déedéet, non, bloqué Franc. Franc moo bëgg a bëreel jàmbaar. Loolu il faut mu leer tamit. Gaston bi mu woowee père ba depuis Ndar Saint-Louis, père bi mu wootee maa ngi toog dama añu pay rek, mu woo Mansour ne ko fu ngeen toll affaire yooyu, mu ne waaw, mu ne ko ah sa papa Gaston de expliqué na, expliqué ay projet daal, du ay waxu télé, su ma sañoon damay jël Franc ak Bombardier am affiche bu mag. Mais ñu nit bon ñu ngi woon utal baral Franc, ñoom it laaj Franc ah système mi ngi ci diggante bi. Ah système bi mu laajee Franc, Franc li mu ko wax mooy bon man de ma sañoon de ren jàmbaar laay bëreel quoi. Ndax ñoom laa ubbee, ñoom maa ubbi jàmbaar. Mu neex lool te boobu ba léegi maa ngi bëree te bëre lu ma jàmbaar te dañuy sonn ci man. Mu ne moom ba sañoon jàmbaar lay bëreel. Ndax Franc defe naa li ko jàmbaar fay, Gaston fay na ko lépp loolu. Mais moom moo am feeling bu bëri, waaw, moo am choix boobu. Xëy na dafa bëgg apporter, waaw, xëy na moo am, waaw, moo am yëg-yëgu pour bëreel jàmbaar, pour def ci contribution am ci biir label bi. Noonu la demee, mais ñu fay ko aussi tamit, ñu fay ko lu ko jaar aussi. Peut-être que Gaston fay loolu la ko jàmbaar di fay, ndax jàmbaar ñëw ci logique gu kii ñëw na fii la dëkk nangam nangam. Boo bokkee jàmbaar sax, booy bëreel jàmbaar dëkk parcelle, da lay fay li ñuy fay ñeneen da lay fay. Wa ilaa sax fa lay gën a méttee, da ngay fay bo yeneen booy sax mooy gën a yomb li ngay fay booy parcelle yi. Day xaw a métti suñu ndax dañuy bañ gars yi de péete bi. Loolu ci benn côté la. Foofu rek moo taxoon ñu waxee ci loolu. Mais bu loolu weesoo tam dama bëgg a leeral benn affaire bu ndaw, mooy ci Anaconda ak Modou Baye Fall. Ndax dañ cee xaw a laal labelu jàmbaar. Ci ay réeroo yu ndaw rek. Man woo naa Anaconda le mardi mu war def xëy def open press, ma woo ko ñàkk ne ko booy mbaa yaa ngi góorgóorlu nangam nangam, xam nga fi la combat mën a yóbbu. Encouragé ko ñu dem ci. Mais bi nee ba ci vente bi, combat bi dafa yàqu. Am benn xaritam bi naan Assane, man Assane Anaconda laa ko Assane daf ma woon ne moom xam nga mu bëggee Anaconda mooy sopp bu xër da naan noonu ko gën.
Assane xam naa ko, waaw.
Dama papa suñu combat bi yàqu na, naana ñuy def nangam nangam, te bëggoon nañu bëri na. Suñu projet mooy Anaconda su bëroon ba pare, jàmbaar bëggoon na ko booy le premier mai.
Mu dugg ca.
Mu dugg sa premier mai ba. Mais comme que suñu dëkkandoo muy Modou Baye Fall moo tëgg combat bi. Combat bi yàqu, non am na ñu interpellé rek day xaw a ñaaw. Man Assane, waaw, Assane moom ma woon ne ma nu ñuy def, ma ne ko ah ñun de lenn moo mën ne bu ngeen defee seen délégation yéen dem seeti Modou Baye Fall, bu leen bàyyee pour ngeen bëre. Pour ngeen bëre. Amul problème, bu ngeen ñëwee jàmbaar moo leen tëgg, mais jàmbaar du fekk combat jàmbur du ko tëgg, loolu jàmbaar du ko def. Doo xaar sa mbër bu nekk ci contrat.
Lu tax nga mënul nekk? Lu tax nga ne
Non, dafa nekk sur contrat moo tax.
Attends, attends. Oui.
Maanaam mbër bu nekk ci grand combat.
Oui.
Adversaire bi blessé.
Oui.
Ça dépend ci médical bi pour ñoom ñu mën ko tëgg.
Loolu laa bëggoon
Mais ñoom à l'amiable lañ doon xool. Pour su nekkee à l'amiable ak Modou Baye Fall. Comme ñoom ñëpp parcelle la ñu dëkk. Bu ñu xalaatoon ni day am durée. Pour que bu ñëwee ñoom ñu tëgg ko, mais ñoom jëluñu pour jéggi barrage. Dem jëli.
C'est normal.
Ok, loolu leer na.
Waaw, parce que moom kaas na ko.
Ndax man woo naa Modou Baye Fall, réew dafa am. Ma ne ko non Modou, mu ne ko, ma ne ko foo déggee loolu? Mu ne dama ko dégg. Bi ma xëyee, li ma njëkk a def mooy waa Label Jàmbaar laa njëkk ko assurance. Laa njëkk ko def assurance, da nga woote pour tëggal Anaconda? Mu ne ma non non. Ma woo As, jotuma ko. Kon ma ne jotuma As, naa woo Assane. Assane waxtaan nag ma ne Assane, mu ne waaw, ma ne ko da nga wax ni ñun ne du bëgg tëgg jàmbaar yooyu quoi. Mu ne non, après ni mu expliqué xam naa ni moom waaye noonu. Ma woo Papa Gueye mii. Ma woo Papa Gueye, ma ne ko wool ma Ahmed Anaconda. Ahmed mooy Nabi.
Nabi, waaw.
Nabi non non, loolu moom wax dëgg yàlla kii wu ma ko, mais après xam na ni ci biir soppe bu xër moo de wax loolu, mais jàmbaar moom du def loolu moom. Loolu moom dañuy rassuré Modou Baye Fall quoi.
Xam nga lu koy def?
Ay wax ci micro, waaw.
Dafay am business bu ne ci biir làmb.
Waaw.
Tant que mënoo, bu ñu la nee Moustapha Gueye nga wax ak man, nga ne ko bàyyil ba nga pare ak moom.
Ok.
Toujours mën na dugal ci coow. Man su may waxaale dara nga ne ma diwa ngi ci. Dama naan la bàyyil ba kooku pare. Parce que diwa ngi ci pour yéegal enchère la. Pour stratégie bu ñu lay tegal pour yow yokk sa budget bi nga bëgg a def. Léegi nag bu ñu la nee diwa ngi ci wala ah ñoom jàmbaar sax de woowoon nañu, bëgg nañ ko. Daal dama fi man ci ay combat jox ma ko jàmbaar.
Mais baax na aussi pour ma
Léegi
Man bi ma woowee As, moo jotee As ci journée bi. As nee na ma noo démb si ngoon man maa woo waa kër Alioune Seye Junior. Ma ko nag waroo woon woo, da nga waroon dem waa kër Anaconda dem waxtaan ba pare. Donc ci ndax ña ngay woo ñooy dem ne diw woo na ma. Te bon, comme que bu favori jàmbaar tamit dafa baax ñu leen, ndax Modou Baye Fall suñu nit la, nit ku yaru la, nit ku baax la, nit ku social la. Non, duñ ko coupe circuit mukk, jamais de la vie moom. Na la assuré.
Maa ngi bëgg a leeral tuuti rek. Bu ñu fàtte ne aussi CNG, mbër mi nga xamante ne moo waroon bëri si, dara jotu ko, gaañuwul, def dara, ka gaañu du tere mbër mi gaañuwul Anaconda am na date limite pour bëre beneen combat.
C'est vrai.
Kii.
C'est vrai.
Date boobu nag mi ngi dépendre ci médical yeeg ni ñuy xoole mbër ma gaañu.
Dëgg la.
Di xool aussi parce que am na date limite ah boo xamante ne mbër mi war a toog tant de mois te bëriwul, dañ koy léser, dañ koy bàyyi mu bëri ji, su paree bëreel kële. Loolu bu fi xajee tamit te mën a nekk day arranger Anaconda, arranger lamb, arranger ka tëggoon combat bu njëkk ba, arranger aussi jàmbaar. Il faut qu'on essaie d'arranger les choses ba mbër su gaañoo mootul bëre, mbër ma gaañuwul mën a trouver solution dem mën a bëri ji, su paree dellu si waat bëre ka ci njëkk.
Waaw, dinaa la jox benn exemple bi Jokkeel gaañoo.
Waaw.
Ñaabu ndaw war a bëre doon xale. Ma ne su ma fi bëggee toog muy xaar Jokkeel. Ma ne ko kaay jël Tapha Gueye de mu reetaan ma.
Macha Allah.
Ma ne ko non, mais nga lii teggeeku la nga génn moo gën nga xaar blessure boo xamul kañ la jëm.
Bëri ko jiir bu gàtt.
Non, est-ce que combat bi matoon na sax 20 jours?
Alhamdulilah.
Mu jël Tapha Gueye dem bëri jeeg moom génn, loolu tegg ko mu avancé nekk ci leneen. Yooyu yëpp.
Adversaire Anaconda bu fekkee wérul na Anaconda bëri ji premier mai bi.
Non, médical bi
Su paree jàll ca beneen combat.
Non, ma ni.
Kay tëgg tëggaat beneen combat. Loolu mooy lamb.
Médical bi yàggul. Médical bi yàggul, léegi mu am date.
Médical bi, médical 10 jours la bu fekkee duñ ko renouveler.
Na làmb dox làmb.
Mais lan ngeen def ba perte Quench? Xaalis la wala yéen tamit da ngeen ko bloqué? Parce que tamit lu am na for nañ loolu ci weewu bi kër, yéen tamit da ngeen téye Quench, yéen waa Gaston Production.
Kii téye fii, kii téye fii.
Man nag benn affaire moo ne ci man. Ba may laaj danga may laaj lu ma xam, pour dire vrai.
Ah mais nag Gaston Production.
Waaw, non, mën naa bokk Gaston Production.
Waaw.
Waaye li ñu doon démarché ci côté boobu, Gaston la woon ak Père Ba, te man du ma wax lu ma xamul.
Côté Franc.
Non, waxu dama ni ci li jëm ci Franc Quench, xawma ci dara. Pour dire vrai.
Waaw, loolu du jaaxal ñëpp ah.
Non, du jaaxal ñëpp, mënul jaaxal ñëpp. Parce que yàggoon na diggante Franc ak Gaston ñu doon discuter. Diggante Père Ba ak Gaston ñu doon discuter. Man du ma wax lu ma xamul. Gaston moo doon discuter ak Père Ba.
Ok.
Xanaa dégg wax bi.
Leer na.
Man du ma wax lu ma xamul.
Léegi Quench nag.
Su ma ci amoon, non, su ma la nee wax dama kër Quench man laat.
Ah.
Gaston moo doon discuter moom ba tey, léeg-léeg nit oo ko mu am discuter ni la naa def nangam bëgg. Ak xërëm ba tey.
Moom Gaston ndeysaan.
Waaw, mais loolu du woon man.
Waaw.
D'accord.
Xam nga wax day leer.
Waaw.
Leer na.
Wala dégg ba.
Du woon yow, du woon yow.
Non, maanaam man xawma ci discussion bi dara.
Dara.
Ok, yow kon motoo ci seede.
Man du ma ku kii ak wala di yokk yooyu. Dama lay wax li fi nekk. Gaston moo doon discuter ak Père ba ci Franc. Mais man laxat mii di wax ak yow, tanewuma la ci loolu. Wala wax leer na.
Leer na nañ, leer na nañ, mais
Gaston bu discuter sañ na ko non.
Ah, mooy kilifa gi.
Mooy kilifa gi.
Waaw, moo doon discuter fële, mais lii nga may laaj ci lu jëm ci loolu munu lu ma xawma ci dara.
Soo gisee yenn détails yi nit ñi ay wala yenn mbër yi naan du combat, loolu tamit du ngeen dem ba am regret ni suñu yëgoon duñu décrocher combat boobu?
Parce que bari nañu ci wax, même ay mbër gis naa leen ñuy yor seen téléphone dem dugg TikTok di sànni xeer.
Bon, xam nga combat Waaw, mais loolu mënul ñàkk ndax ñëpp mun ñoo bokk bëgg-bëgg. Ndax tey jii deux fois roi des arènes, kenn ku sañoon di nga bëri moom boole ko sa palmarès. Ndax boo bëggee dégg-dëgg, Bombardier dafa daan ñaar ñi nga xamante ni ñoo lëmbe làmb ji. Muy Modou Lo, Balla Gaye.
Vraiment.
Fa la làmb yam ci génération boobu noonu.
Dëgg la.
Ñiy bëre tey nii, seen ay royuwaay mooy Balla Gaye ak Modou Lo. Loo ci mën dégg, foo mënti dégg nag, Modou Lo nga fa wala Balla Gaye. Yàlla may Bombardier daan ñaar yu bëri yooyu noonu. Mais tey ñun Parcelle, lii revanche par procuration la. Lii xam nga ñu koy tuddee revanche par procuration li ñu koy tuddee. Combat la boo xamante nii Bombardier dafa daanoon Modou Lo. Modou Lo xëy na diggante Bombardier làmb mëntu leen boole. Am na raqam bu màgg war mën a bëre ak moom, dañ koy jàppale def ko événement bu mag a mag a mag a mag. Te Bombardier ku ko xeeb mu këpp sa yalwaan.
Waaw.
Waaw, koo xeeb mu këpp sa yalwaan. Franc boo ko fekkee fan yi xam ne dugg na ci combat bi, commencé na entraîner, commencé na defar physique yu tàng jër jëm làmb jër.
Non mais et puis sax foofu tam ngeen baal. Nit ki tant que tekkiwul ngembam génnul ci làmb.
Déedéet.
Vraiment.
C'est-à-dire bu ñu toogee ku nekk na wax xalaatam.
Waaw.
Mais ku nekk am nga droit. Ñoom ñii suñ ko jëliwuloon, keneen ñeneen ñu bari ñi ngi doon dox yor seeni mbër.
Serigne Ndiaye Bombardier kay déggoon naa ko sax.
Pas Serigne Ndiaye kese. Ñu bari ngi yoroon seen mbër pare pour mu dem bëri ji ak Bombardier.
Waaw.
Mais Franc, c'est normal. Bu jëlee tey ji xalaatam war a bëreeg Bombardier, Bombardier ne ci làmb, nekk jeune, am sens su mën a bëreeg moom, du yoon nga bàyyi ko mu génn làmb ji te bëree ak moom. Man pour man loolu perte la ci ndaw lu toll fi nga toll, gis ku mel ni Bombardier muy génn làmb. Moustapha Guèye gi ci kan la bàyyee làmb? Lac de Guiers.
Ak Balla Gaye.
Ak Balla Gaye la bàyyee làmb.
Ñaar oui.
Yékini ku mu bàyyee làmb du ci kan?
Lac de Guiers, Balla Gaye.
Ah, am na léegi bu dee ku màgget wala ñu jàpp ne yow sa âge dafay jeex ci làmb, mënatoo fayee ko ci làmb, kon ku màgget perte nga.
Ah, moo tax ma Lamine, moo tax ma ne.
Bombardier fi nekk pour fortaat. Jaadu na quand même.
Légende bu mel ni Bombardier, làmb sax moo ko accompagner mu def combat ak Franc mois de mai, def combat juillet, comme que dégg naa ne wóoruma ne ren mooy dernière saison. Ren mooy dernière 48 ans.
Waaw.
Donc làmb ci boppam ak Bombardier li mu daj ci làmb. Attention, coow mun naa bari ci Bombardier, ku nekk wax carrière, mais Bombardier li mu def ci làmb loolu lu ñu war a magnifier la. Ñi mu fi bëreel musul lànk joxe chance. Ba mu nekk ci digg ndëndam sax day dem joxe chance ñoo xamante ne dañ koy sonal. Bi muy bëri Tapha Tine bi, Tapha Tine di ko sonal, fekk bu ko neexoon du bëri Tapha Tine. Et autant de combats cek bëri naa ak ñëpp. Bombardier am munoo wax génération nga ndaw nga mag nga ponkal, ku ne bëgg naa bëri. Bombardier bëggoon na sax bëri kii mbër la bu tuuti bi ama neex ku ko jox ama neex mu bëri ak moom.
Waaw.
Donc histoire la mooy Bombardier dañ ko war a accompagner. Mu bëreeg Franc. Su bëreeg Franc pare, quel que soit le résultat.
Juillet.
Juillet mu am beneen combat. Te nag mën na fa am chance boo xamante ne juillet mu am combat bu rëy rëy rëy. Parce que bu gars yi yaakaar ne Franc day ñëw patam patamee ko tekk ci suuf dem yoonam, déedéet. Ça sera un combat très sérieux et puis ça sera le combat de sa vie de Bombardier. Bombardier normalement su daanoo combat bi moom moo war a jóg ne bon vraiment salaamaaleykum wa rahmatullah. Mais bu ci amee ndam nag day amaat opportunité am beneen combat. Te loolu nag dañ ko war a yéene.
Et puis ñan ñoo ko
C'est un combat boo xamante ne c'est normal ah. Ay bu ñu dee bëree ñu ne kii 26 ans la am, kii 30, différence d'âge yooyu moom mës a am ci làmb. Mais mbër muy mës a bëree tamit doon daal di.